Bëgg naa nga dal wiyo moom ndaje del sóoraale ëllëg. Wiyo moom ndaje del sóoraale ëllëg. Lekko ci ndab li bëgg ci xëpp suuf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki Gandiol, rawatina commune bu Ndiébène Gandiol. Tey nag ñoo ngi dajal suñu benn mbokk bu ñuy wax Doudou Dieye, nekk directeur ci Gandiol Info. Mu ñu invité woon ko tey Gandiol Info. Doudou Dieye, kon dañu lay bàyyi nga nuyu mbokk yi.
Asalaamaaleykum waa Gandiol Info, maa ngi leen di ziare bu baax. Man maa ngi tudd Doudou Dieye, nekk ci membre fondateur bu Gandiol Info. Aziz, ñi ngi lay ziar bu baax, di rafetlu initiative bi aussi. Fii vraiment lu am solo la quoi.
Bon, léegi Doudou Dieye, yow nan nga gis Gandiol Info, nan nga ko gisee ak nan nga ko càmbare?
Waaw, Gandiol Info moom vraiment dama koy rafetlu, ndaxte fu lu toll na Gandiol tey dafa am benn site boo xamante ni dafa ñëw installé wu, war a nekk ci loo xamante ni luy avancer dëkk bi la. Mooy que ni xew-xew yi, nit ñi di ci jooytoo ci développement wu Gandiol, ci lépp, site bi war ci mën a taxaw di ci wax. Loolu li ñuy ñaan rek mooy képp kuy Gandiol Gandiol rek nga xam ni site bi sa site la, nga jéem ci jàpp, jéem ci taxaw, te xam ni li ko tax a jóg moom mooy Gandiol dem ca kanam rek quoi, vraiment.
Bon, léegi yow bi nga nekkee Thiès wala Dakar, est-ce que ñi nekk foofu ñoom xam nañu site bi?
Waaw, dëgg la, ga site bi mi ngi commencé vraiment, parce que ñi ngi koy partagé et tout, te ñu bëri ñi ngi koy rafetlu vraiment, rawatina Gandiol Gandiol yi nga xamante ni dañuy nekk fu mel na à l'étranger, ñenn ñi nekk ci yeneen dëkk yi, bëgg di xam lu xew ci biir Gandiol. Xam nga, vraiment da leen di arranger, te yow it dañ ciy gis nga ciy liggéey liggéey bu rafet, ndax des fois nga toog fële mais day mel ne yaa ngi nekk ci dëkk bi. Xam nga, loolu nag li koy gën a may doole rek mooy nit ñi di gën a yokk abonné yi, aussi di gën a partager, que vraiment dina nekk loo xam te njariñu Gandiol rek moom moo cee am quoi, vraiment.
Bon, léegi yow boo fekkoonte ne tey da ngay am lenn loo xamante ne tey da nga koy digal Gandiol Info, lan nga koy conseil fi mu toll nii?
Waaw, li ma koy digal moom mooy ñu gën a yokk liggéey bi rek, parce que matériel yëpp yemb na, lépp yemb na, mais nit ñi nañu gën a jàppale Gandiol Info rek, gën a taxaw, xam ni aussi ci seen yitte rek lay nekk quoi. Waaw, ku ci ne jàpp def ko sa yëfi bopp, parce que yow aussi it gis nañ la ku sonn ci Gandiol nga, te tey bu la Yàlla defalee lii mu nekk loo xam tey valeur ay xaalis yu bëri la. Ah, aussi ñu ci gën a ñaan soutien, surtout autorités yi nga xam te ñu ngi ci biir Gandiol ak bonne volonté yi, di leen wax ni leen lii nga def nii dafa am solo, ndax tey lu mel na que ay jàng, lu mel na que ay leneen ak leneen, ku bëgg direct yi yëpp mën nga leen ko defal. Bu ko defee da ña nekk ba à l'extérieur dañuy seetaan jàng yi en direct. Ñi nga xam te ni dañ bëgg ay interview yu am solo, bu ñu leen ko defalee, ñi nekk fële dañ koy seetaan. Kon nag na ci ñëpp jàpp, xam ni site bi suñu site la. Li ñu war a def mooy dooleel ko, parce que dëkk yëpp boo demee am nañ loolu. Te yow vraiment sawar nga ci, am nga activité bi, yaa ngi ci terrain bi, lépp lu xew yaa ngi ko bëgg woon doomu aadama yi. Kon na ci Gandiol jàpp te xam ni site bi, site bi nga xamante ne lii développé Gandiol ci la bokk la quoi.
Bon, dafa mel ne kon Gandiol Info ñu bare groupe bi la ñu xam tey, groupe WhatsApp bi. Tey nan ngay mën a ko gindi nit ñi ba ñu xam ne léegi Gandiol Info am na léegi seen télévision YouTube?
Waaw, dama lay wax ni la seen YouTube bi moo njëkk sax groupe WhatsApp bi, parce que seen YouTube bi gars yi yàgg nañ ci liggéey, ça fait des années. Léegi nag bon, xëy na kii bi matériel yi ak yenn bagages yi moo teewagul woon carrément. Léegi nag bi ñu demee ba benn moment ci la ñu préparé groupe WhatsApp bi pour que nit ñi mën a comprendre, nit ñi mën ci daje di waxtaan. Te groupe WhatsApp bi gis nañ ci lu am solo, mooy que ni da ngay gis sax ñoo xam bañ gëjee déggante kenn xamul kan la woon, bañ gëjee amante ay numéro kenn xamul kañ la woon, ba ñu gëjee waxtaan ak yenn gars yi kenn xamul kañ la woon. Te da ngay nekk fenn nga gis dara xew Gandiol, immédiatement ñu envoyé la ko ci groupe WhatsApp bi. Léegi nag pour site bi dafay gën a yombal lu bëri, mooy que ni reportage yi, comme niñ la ko waxee, parce que reportage yi tey li ñu war a def ci ay reportage fii ci biir Gandiol bëri na. Autorité politique yaa ngi fii, ñeneen ñaa ngi fii, ah, ci wàllu tool yi, ci wàllu mbay yi, ci wàllu napp gi, ci wàllu lépp. Ah, léegi yow day dem ba benn moment tey jii nii dara warula mën a ump fii. Toute façon daal ñu ngi lancé appel bépp Gandiol Gandiol bu nekk ci àdduna bi.
Xam nga xam ni site bi sa site la, parce que seeni mbir lay daw. Li ñuy ñaan mooy ëllëg mu dem ba nekk télévision boo xamante ne bii day daw fii ci biir Gandiol, ñëpp di ko seetaan ci TNT et tout quoi. Loolu la ñuy ñaan vraiment.
Ah bon, jërëjëf monsieur Doudou Dieye. Xam naa kon du ñàkk daañu dajawaat incha Allah.
Voilà, maa ngi
di jaajëfal ca première sa dernier mot mooy lan?
Maa ngi lay sant daal, di la gërëm Aziz, sa taxawaay. Gandiol gépp kontaan nañ ci yow. Aussi di nuyuwaale Gandiol Gandiol yëpp, di leen wax déwénati, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu fekkee ay déwén yu bëri. Aussi di ñaan suñu dëkk bi Yàlla daf fi jàmm, di ñaan aussi dëkk bi gën a nekk ci dëkk yi nga xamante ni te nekk na ko ba pare, parce que Gandiol foo nekk ci àll bi da ngay tiitaroo si Gandiol Gandiol, parce que dafa am benn commandant, pour tëje ko rek, boo xam dama mas a taxaw di waxtaan ak moom, mu ni ma Gandiol Gandiol bu xeex moom mën naa ko gis léegi, waaye Gandiol Gandiol bu jël yëfi jaambur musuma ko gis. Te commandant boo xam biir Dakar la nekk, nekk kilifa gu siiw, te loolu rek fierté la. Kon nag nañu gën a taxaw, xam ne dëkk bi booloo rek, ànd nekk benn, moom mooy tax mu dem ci kanam, te incha Allahu Yàlla dina ko def bu soobee.
Jërëjëf monsieur Doudou Dieye, xam naa kon daañu dajawaat incha Allah. Di la jaajëfal bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan suñu Borom bi tabaraka wa taala Yàlla defal lépp loo bëgg. Macha Allah, sa waxtaan rafet na, jàllale nga message bi. Kon mbokk yi, xam naa kon dañ lay bàyyi rek ba beneen yoon incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum.
Moom ndaje del sóoraale ëllëg. Wuyoo moom ndaje del sóoraale ëllëg. Lekko ci ndab li bëgg ci xëpp suuf.